Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañ Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom xam ne lu gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Mbokk yi, ñu yokk ñaan yi rek. Coono bi ngi nekkee fii, Yàlla teggal ñu ko, moom rek moo ñu ko mën a teggal, parce que bu dee ñii dañuy jiite rek, awma ci yaakaar. Dund bi seer na, boo bëggee faju doo faju nu mu waree, njàng bi sooxe na ak leneen ak leneen. Te boo taxawee di ko dénoncer, ñu jàpp la, jaay la doole. Gis ngeen image yi fi génn ci internet bi, parce que télévision moom du ko wane, ci internet bi rek nga ko mën a gisee. Lii de moo xew Sénégal. Da ngay am loola naqari, am loola metti, nga génne di ko manifester, ñu jaay la doole. Boo génnee aussi di dénoncer, ñu def tout pour teg sa làmmiñ. Loolu damay Sénégal. Waaye ñoom dañoo fàtte ne Yàlla gëmut nelawut. Ñoom dañoo réfléchir rek. Ñoom bu ñu jàppee ne àdduna tey la rek la, nañu calculer àdduna am na suba, amuñu xalaat. Nañu xool li nekk fii suñu dëkkandoo bi Alpha Condé di ko dal, xool leen mu mujjee du ñaaw, te lii moo ko teg boppam, dem ba beew di jaay doole. Yàlla nag ñëw ak mbiram, won ko ni moom rek mu am doole. Ñun ñu jiñ jiite nag yi tamit war ngeen xool foofu. Ñun ñëpp xam nañ seen démb li ngeen fi nekkee woon. Ñëw digg fi digg ñoo xam ne lu kenn xamul, ñu am yaakaar ci yéen, ngeen ñëw war ñu toog rek nekkal seen bopp ak seeni mbokk, di góoxi lex, di funkil biir, boole ko arrogance boo xam ne kenn xamul lu mel. Waaye mbokk yi, suba suba Yàlla la. Ñun de mbokk yi, man leen rek laa leen digal, di leen ko conseil: fulla ak fayda daal moo war nekk si ñun. Am na élection yu jub, surtout affaire mairie bi war nañ jot servir comme exemple. Nañu def tout ñii war nañu jiite suñu gox yi, ñu tànn ñooy kan. Bu ñu seet ku ñu ger, ku leen jox nag lekk leen, seen alal la. Bu ñu ci seet mbokk, bu ñu ci seet xarit, jël leen seen carte le jour J, ngeen dem votel foo xam ne mooy suñu intérêt ñun ñëpp, mën a yoral ñu suñu gox yi yoral boo xam ne bu mucc ayib la. En attendant ñuy xaar 2024, loolu daal daa amoon lu ma leen wax, samay mbokk sénégalais. Ma dellusiwaat rek di wax ci gox bi ma dëkk, muy fii Géejawaay. Samay mbokk, gis ngeen suñu littoral bi yëpp, gars yi caxat caxat nañu, jox ko ñoo xam ne am nañ ay këri kër, ñoo ngi ay am ay compte bancaire, bàyyi ñi xam ne ay néew ji doole lañu, ñu ko ni di souffrir. Loolu ba kan ci Sénégal? Ñun de Géejawaay fii métti nu ngi nekkee, métti na trop. Géejawaay da waroon na dépassé fii. Depuis 1967 lañ fi ñëw, mais jusqu'à présent Géejawaay nu mu war a doxee doxewu ko. Lu ko waral rek, ñi fi jaar ñëpp seen intérêt personnel rek lañ fi nekkee ak ñi leen jege. Ah, comme na ma ko waxee sànq ci rek, ci wax ak sama mbokk sénégalais rek, ñun daal nañ jël suñu responsabilité, seet nañu changer situation bi. Yàlla nañ Yàlla jàppale nag, amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.